Dalee nag jàmm ci histoire bi ñu leen indi tey. Mbokk yi, histoire bi mi ngi doxoon ci diggante Fanta ak Malick. Fanta mi dafa amoon ñaari awra, mu yéem lool kii di Malick. Ñu ngi leen ñaan ngeen déglu ko ba mu jeex. Fanta mi ngi juddoo ci dëkk bi, yaroo fi, màggee fi ba toll nii mu toll, doon jigéen gu rafet loolu, jekk, taaru, masàllaa. Mais foo ko fekk kàddu yi bariwul, day yor ab livre am di bind lépp loo xamante ne ñëw na ci xel mi rek. Kii di Fanta ci livre bi la koy bind, lépp lu ko naqari ci dundam ci livre kii mu yor ci la koy bind. Kii di Fanta bi muy am 3 at ci la ñàkk kii di waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen. Kii di tantam di mère Roqaya doon ki nga xamante ne moo ko yar ci kër gi. Mais mère Roqaya mi doon na jigéen joo xamante ne dafa naqaree dëkkal loolu, mayul kii di Fanta fu mu ko waxee biiram. Saa su ne da koy soow, di ko gëdd, di ko yuuxu, ba kii di Fanta amul sax fitu ñëw toog ak moom mën ko wax lépp lu nekk ci biiram. Ba tax Fanta saa su ne ab livre am la yor, lépp loo xamante ne ñëw na ci dundam gi rek da koy noté, bind ko ci livre gi mu doon carnet secret. Ci noonu la Fanta bi muy am 19 at ci la remarqué ne moom mii di Fanta, ndéem liy feeñ ci moom lépp jigéen la, mais moom dafa am ñaari awra. Mu jaaxal ko loolu, mbir mi yéem ko ba xamul lu mu war a def ci li ni mel. Kii di tàntam mayu ko kanam goo xamante ne mën naa toog ak moom ngir rek mën see waxtaan ak moom, ndax ñimewu ko, da ko ragal loolu. Ba tax mbir mi nekk ci biir xolam ba saa su ne day toog wéet benn place, am jaaxle ci boppam, di xalaat lii kan la ko war a wax ak nan la war a def ba lii jóge ci moom. Yéemu na ci boppam, xamul ndax lii dafa war a deñ wala nii la ko suñu borom bindee mu war a dund ak moom. Loolu teewul kii di Fanta lépp loo xamante ne mooy liggéey ci kër gi mi ngi xëy di ko def. Kii di tàntam mi ngi koy sant lépp loo xamante ne rek doon na liggéey bu ñu mën a war a def ci kër gi, desu ci ginnaaw. Ndéem mi ngi ay jafe-jafe, mi ngi secret goo xamante ne xamul kan la ko war a wax, mais taxul mu des ginnaaw ci liggéeyu kër gi. Mais ndéem mi ngi am ay jafe-jafe ci boppam, am secret gu mu denc ci boppam, mais teewul jigéen ju taaru la loolu, masàllaa, rafet loolu, képp ku ko gis danga koy sopp ndax taar gi ko suñu boroom jox. Fanta saa su ne mi ngi toog di xalaat li ni mel, jaaxle lool, di xalaat ne waajuram gi bu fi nekkoon jamono ji wax na ko lii muy dund te xamul nan lay def ba mu denc ci moom. Jaaxle na loolu, yërëmtu na, triste na fu mu toll, ndax bëgg na ku mu waxal mais amul ku mu diis lii muy dund jamono ji. Day tëdd ba xaaju guddi sax jug ubbi livre am, commencé di bind lii ñëw ci xelam. Xamul ban solution la war a jël ci li mel. Bëggul waa dëkk bi yépp yëg lii muy dund jamono jii, bëggul kenn xamal ko dara, te xam na ne bu waxee lii tàntaam dina ko soow, dina ko yuuxu, dina ko weeje ci dëkk bi. Looloo tax mu garder secret bii. Teewul saa su ne mi ngi dem marché di ñëw ngir rek mën a taal añ bi am ci kër gi. Kii di mère Roqe daanaka yuuxu ko gëdd rek la koy def ci kër gi te di ko sow saa su ne. Bu demee marché bu yàggee, bu ñëwee dina tax ak moom critiquer ko, yuuxu ko, xamal ko ne ko gis naa ne da ngay taxawaalu bopp ba léegi, boo fi indee biir dinga ci wet, ndax man mii duma la fat sama biir kër gi. Kii di Fanta mi ngi dégg li ni mel, am lu ko naqari loolu ci xolam. Ndem mi ngi dund ay jafe-jafe, mais lii ko mère Roqaya di wax mi ngi gën a metti ci biir xolam. Ci noonu benn bis naka la kii di Fanta jóge marché bay ñëw, ci noonu la daje kii di Malick. Malick ab góor la gu dëkk ci dëkk bi, fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi ba toll ni mu toll. Malick doon na ji góor goo xamante ne rafet na loolu, macha Allah, ba xale yu jigéen yi nekk ci dëkk bi yëpp ku nekk bëgg nga mu doon sa borom kër. Ci noonu la taxawee kii di Fanta, xamal ko ne ko yow mii di Fanta dama am cofeel ci yow, bëgg naa la lool, gis naa la ci dëkk bi, mais gis nga téye sa tànk yam benn place, looloo tax ma ñëw di la wax mbëggeel gu ma yëg ci yow, ndax gis naa ne jigéen gu baax nga te bu ma la takkee dinaa am soxna. Kii di Fanta lii ko Malick di wax xamu ci dara, ndax moom mii mësta dund li ni mel, mi ngi am kersa, nanguwul siggi ko xool ko ci biir bët. Malick xam na ne kii di Fanta ab kersa dong la. Ci noonu la ko joxee rendez-vous ne ko bëgg naa ñu gisewaat ci ay jamono. Naka la kii di Fanta yegg si waat ci biir kër gi, Kii di mère Roqaye commencé soow gi mu ko daan soow, xamal ko ne ko: yow mii, ba ma lu yónnee marché ba léegi nga taxawaalu ba heure bii ngay soog a dugg ci biir kër gi. Xam nga ne da ngaa nekkoon ci sa bopp, mais li ma la doon wax laa lay waxaat tey. Bu fekkee da ngaa caaxaane sa bopp ba ñëw fii, lépp lu ci am di nga ko góobe, ndax man mii duma la taxawu ci li ni mel. Bu yeboo nag nga sàmm sa bopp, wax naa la ko nag. Noonu kii di Roqaya, ndem mi ngi doon dund ay jafe-jafe ak sa kër gii muy dundee ci dëkk bi, lii ko tantaam di wax saa su ne mi ngi koy jàpp di ñori xol bi. Loolu metti ko lool. Saa su ne day toog di xalaat li ni mel. Bëgg na koo wax lii ka dal jamono ji muy ñaari awra yu mu am te xamul lu waral li ni mel, mais bëgg ko wax ndax yaakaar na ne bu ko ko waxee rek musiba am, mu weejee ko ci dëkk bi, tuumaal ko tuuma ju ñaaw lool. Ci noonu la kii di Malick jox ak rendez-vous kii di Fanta. Fanta fekk ko fi mu nekk. Ndeem Fanta bëggul kii di tantaam yëg lii muy dund jamono ji ak kii di Malick, moo tax ñëw na ànd ak moom dem ci bërëb bu soree sori pour rek kenn du leen gis ci li ni mel. Mais Malick xamagul lan moo nekk ci ginnaaw. Mi ngi toog ak moom ngir rek mën a waxtaan ak moom, xam biiram ak biteem. Fanta, lu tax mu dugg ci relation bi, jàpp na ne secret gii mu nëbb ay at, jàpp na ne kii di Malick mën na ko ko nëbbal. Ndeem mi ngi bëgg ñoom ñaar ñu nekk ci relation, mais pareegul ngir mën koo wax ñaari awra yi mu yor. Mi ngi ànd ak moom ñu toog di waxtaan ci li ni mel. Bis yi di dem, ñoom ñaar ñuy gisee saa su ne, mais kii di Fanta dem na ba yëg ne kii di Malick bokk na ci moom lu bari loo xamante ne doon na ko dund ci kër tantam. Malick mi ngi ko ciy jàppale bu baax a baax. Saa bu ko gisee day mel ni daa gis koo xamante ne ñoom ñaar benn la. Lépp loo xamante ne mi ngi ko doon dund ci kër tantam, saay bu toogee ak Malick rek day fàtte lépp, di dem fu ne. Benn bis la kii di tantam bett leen, mu taxaw ak Malick. Tantam mi ngi leen di déglu ñoom ñaar ñuy wax. Mu xam ne kii di Fanta li mu ko doon tere mi ngi ci, mi ngi taxawaalu di asaaloo boppam. Ci noonu la tante ji taxawee di leen déglu ñoom ñaar ñuy wax. La ko jiitu ci kër gi toog di ko xaar ngir rek mu mën a yegsi, mu mën koo wax ñetti dëggam ngir mbir mi mën a leer naññ. Si noonu la kii di Fanta ñëwee fekk ko ci kër gi, mu xamal ko ne ko: yow mii di Fanta, la ma la doon wax démb ak bërki démb, tey jii am naa ci lu ma leer. Gis naa ne da ngay farantu, am na koy bëgganteel di ko nëbb. Tey jii nag feeñ nga, gis naa leen yéen ñaar ñëpp. Lu ma lay digal mooy kii nga àndal ci dëkk bii, bis bu Yàlla defee ba nga jëlee ci ab safaan, boobaa dina metti ci yow lool, ndax dinaa la génne sama kër, te tamit xam naa ne kii du góor ku baax te du mooy ku lay takk. Mais kii di Fanta amul benn kàddu bu muy sànni ci li ni mel. Saa su ne, saay bu tantaam di wax ak moom ci ay baat yu diis loolu, day noppi déglu ko, amul dara lu mu ci sànni. Mais teewul saa su ne mi ngi gisee kii di Malick, ndax jàpp na ne saay bu nekkee ak moom day fàtte problème yi mu doon dund lépp ci kër gi. Loolu tax saa su ne day bëgg di gisee ak moom. Malick tamit yëg na ne mbëggeel gu muy yëg ci kii di Fanta foor na loolu, ba tax ñoom ñaar dañuy ànd di dem ci booru dex bi, di toog di waxtaan, waxtaan gu yàgg lool te sori. Ku nekk di wax sa moroom fi nga jaar ba yegg si fii. Mais kii di Fanta boobu ba léegi nangul wax lii muy dund kii di Malick, ndax jàpp na ne jotagul ngir rek mu mën ko wax. Day bàyyi ba bis bu Yàlla defee mu takk ko, bis booboo la koy wax lii ka dal. Ci noonu benn bis Malick xëy toog ak moom ne ko: Fanta, boobu ba léegi ñi ngi ànd di dem fu ne, di gise fu ne, dafa mel ni doy na nag. Bàyyil ma ñëw def farata, su ko defee ma mën laa takk, nga mën a sëy ci sama biir kër. Loolu moo gën may ñëw saa su ne. Léegi nag ndax pare nga pour rek ma yónnee seen kër, bu ko defee ñu mën maa may soxna? Kii di Fanta tiit na loolu ci li ni mel, ndax ragal na tantaam te xamul lan la war a wax ci li ni mel. Ci noonu ne ko: man de sama tànta laa nekkal te xawma lan mooy xalaatam ci li ni mel, mais bu dee man d'accord naa ngir mën a sëy ci sa kër, ndax li may dund sama kër tànta doyal naa ci sëkk te bëgg naa génn kër googu dem sëy sama kër jëkkër. Ci noonu la kii di mère Koura ñëwee toog ak kii di mère Roqaya ngir rek xamal ko ne ko: Fanta maa ngi koy gis ci dëkk bi muy taxawaalu ak genn góor guñ naan Malick, te bu doon sama sago nga maye leen ñoom ñaar ñu dem sëyi, mooy gën balaa nga ci am ndogal. Ndeem Fanta mi ci kër gi amalu la benn njariñ ci kër gi, depuis ba yaayam deewee ba léegi yaa ko yor, mais amalu la benn njariñ. Su doon sama sago nga maye ko mu dem, su ko defee nga mën a tàggalikook moom benn yoon, lépp wàcc la. Ci noonu la Roqaya dégg li ni mel, d'accord ngir rek mën a maye Fanta, mel ni ku koy jàllax mu dem.
Naka la Fanta ñëw, mu xamal ko lu ni mel, ne ko gis naa ki ngay bëgganteel, léegi nag dama bëgg nga woo ko mu ñëw, ma may ko soxna. Su ko defee nga mën a dem sëyi benn yoon, ma noppalu, yow it nga dem sa kër jëkkër. Su ko defee ñu ñaanalante, ndax yow amaloo ma benn njariñ, coono rek nga ma teg. Depuis bañ ma la joxee ba léegi nga am 3 at, ba léegi si coono rek laa dëkkeek yow. Kii di Fanta, ndéem li ko tantaam di wax metti na, mais am na kontante ci biir xelam ngir rek bëgg a génn ci kër gi dem sëyi benn yoon, lu mu doon dund yépp mën koo wàcc. Ci noonu lañ xëyee bis may kii di Fanta Malick, ñoom ñaar ñu may leen, ñu fas yéene organiser seen mariage ci dëkk bi, ñëpp génn teewali ni mel. Malick doon boroom këru kii di Fanta. Fanta am ci mbégte ak kontante, li mu doon dund ay at ci kër tantam ji, tey ji jàpp na ne lépp jeex na. Ci noonu Malick ndeem takk na kii di Roqaya, mais ba tey féeteeguñ seen nuit de noces. Ñoom ñaar ñi ngi ànd ci dëkk bi di dem marché ka ñëw, mais ba tey waxagu ko lii ko dal, ñaari awra yu mu am te mënu ko ko wax. Boobu ba léegi mi ngi koy waaj di ko waaj ci li ni mel. Benn guddi naka la kii di Malick ñëw, ñoom ñaar ñu toog ngir rek mën a waajal seen nuit de noces. Ci noonu la kii di Roqaya fas yéene wax Malick dëgg gi, lii mu doon muñ ay at, bëggu ko wax kenn ngir rek bañ ñu siiwal ko ci li ni mel, ndax jàpp ne lii mu am gàcce la te kenn waru koo yëg. Ci noonu la toogeek Malick. Malick tamit am na mbégte ak kontaante ngir rek bokk ne kii di Fanta doon soxnaam jamono ji. Ci noonu la toogeek moom ngir mën a waxtaan ak moom. Ci saate ci la ko Fanta xamalee li ni mel, ne ko Malick, man mii di sa soxna Fanta, daa am loo xamante ne dama koo seetlu sama bopp ay at ci ginnaaw. Boobu ba léegi maa ngi dund ak moom ci dëkk bi, waxuma ko kenn, ndax awma kenn koo xamante ne wóolu naa ko ba mën koo diis sama secret ji ma doon dund. Moo taxoon saa su ne may wéet benn place, duma wax ak kenn, yor sama livre di bind lépp lu ma naqari. Tey jii nag Yàlla dogal na nga doon sama borom kër ci dëkk bi, wóolu naa la, am naa ci yow yaakaar, te gis naa ne am nga ci man yërmande. Pare naa pour wax la lépp lu nekk sama biir. Man mii di sa soxna dama am ñaari awra, mu yéem ma loolu rek. Kii di Malick yéemu ci li ni mel, daa di jug taxaw tiim ko jaaxle. Kii di Fanta rek xel mi dem, moom it yaakaarul woon ne bu waxee lii kii di Malick dina réagir nii mu réagir. Fanta mi ngi jooy ci li ni mel, yeggaluwul sax lii mu bëgg a wax. Malick naka la seen li ni mel rek, moom it tuumaal kii di Fanta, ne ko yow lii moo tax nga mel ni nga mel, yow nitu guddi nga, yow doo nit, ab rab nga. Lii moo taxoon ñëpp di la daw, man mii ma ñëw dugg ci yow, sa jekkaay ak sa taaruwaay wane na yow mii ab rab nga. Fanta ngi jooy ci li ni mel, gën a amati naqar ca la mu daan dund. Noonu lañu xëyee suba, kii di Malick dencul li ni mel, daa taxaw ci digg penc bi, woote ba ñëpp wër ko, mu xamal leen ne kii di Fanta ab rab la. Xamal naa leen ko bis ni ki tey, ñaari awra la yor, te loolu nit njaay du ko yor, kii ab rab la. Maa ngi leen koy bàyyiloo xel, daw leen ko bu baax a baax. Man mii li ma ci dugal laa xamul, démb laa ci am lu ma leer, moo tax ma daw ko. Ñëpp jaaxle ci li ni mel, waa dëkk bi yëpp yéemu. Kii di Fanta jaaxle ba delluwaat kër tantaam ngir rek mu mën koo fat dimbali ko. Ci noonu la tantaam dàqee ko, xamal ko ne ko yow mii ab rab nga, looloo taxoon sama kër gi doon dellu ginnaaw te man xawma ci woon dara. Tey jii sa borom kër leera na lool. Fanta am lu ko metti lool, jaaxle, xalaatul woon ne kii di tantam dina ko dàq kër gi. Noonu la kii di Fanta génnee ci mbedd mi di taxawaalu, mel ni ku xelam dem, ndax amul fu mu jëm. Dëkk bi yëpp a ngi koy daw ci li ni mel, ci ñaari awra yi mu juddoo waale. Ndeem tantam moo ko yar bi muy am 3 at, mais loolu mësu koo seetlu ci moom, ndax critique ak yuuxu rek la doon def ci noppam bi, ba tax jotul seetlu doom ji lan la indaale. Bi mu gënee màgg la lépp leer nañ. Fanta saa su génnee ci dëkk bi, xale yi di ko yuuxoo yuuxoo yu metti lool, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Mi ngi tàllal loxo bi bëgg rekk ku ko wallu ci li ni mel, di xamle moom mii nit ku set wicc la. Lii ñu koy tuumaal du moom, moom xamul lu dul dugub ak soow, mais dëkk bi ñëpp a ngi koy daw, kenn gëmul lii.
Ci noonu la jógee dem toog ci daatu garab bi, am jaaxle ci boppam, di xalaat waajuram, di xalaat yaayam, di jooy, di xalaat bu nekkoon ci wetam jamono ji, lii muy dund ci dëkk bi du ko dund, ak nu mu mënti mel dina ko jël boot ko, rogante ko, taf ko ci wetam, nax ko ci lii muy dund jamono ji. Di xalaat ne yaayam bu fi nekkoon du denc ay at lii ko dal ba tey mu siiw, ñëpp weer ko. Mi ngi jooy waajuram gi mu ñàkk, am na wéetaay ci dundam gi. Ci noonu la kii di docteur Amadou ñëwoon ci dëkk bi mission, dégg ñuy waxtaane li ni mel. Ci noonu la fexee ba gis kii di Fanta, taxaw ak moom. Fanta ngi taxaw ak moom, am yaakaar gu tas ci lii mu doon dund ci dëkk bi. Ci noonu la ko xamalee ne ko lii la dal, bu mu tax nga découragé ba jàpp ne nit ku bon nga. Déedéet, lii mën na dal ku nekk te dañ koy dindi ci doomu aadama. Man mii ab docteur laa ci dëkk bi, dama bëgg nga ñëw sama bureau ñu waxtaan ci li ni mel. Fanta naka la xëy dem seetu ko ci bureau, mën a waxtaan ak moom, ndax li muy dund metti na te bu doon sagoom mu génn ci ni mu gën a gaawee. Ci noonu la docteur bi xamalee ne ko lii yàgg na ak yow, nga muñ ko ay at, lu waral li ni mel? Lii waroon nga ko wax bu yàgg, ñu jëm ci ay pexe. Kii di Fanta xamal ko ne ko man mii aw ma kenn ci dëkk bi, sama tante rek laa nekkal te ñimewu ma ko. Saa su ne dama yuuxu di ma gëdd, moo tax mënumaa ñëw wax ko li may dund lépp. Bari na lu nekk sama xol bi, mais mënuma ko waxtaane kenn. Ci noonu la docteur bi comprendre li ni mel, joxaat ko rendez-vous ngir rek mu ñëw ñu xool yan pexe la ñuy def ngir rek mën a saafaraal li ni mel. Noonu docteur bi bàyyiwu ko, da ko daal di invité ci këram ngir rek li muy dund ci dëkk bi mu mën koo fàtte laata ñuy dindi lii ko dal. Ci noonu la toogeek moom ci këram. Noonu la toogeek moom ci këram di ko présenté doomam ngir rek mu dellusiwaat fàtte jafe-jafe yi muy dund ci dëkk bi. Bis jot, kii di docteur Amadou jox ko rendez-vous ngir rek mën koo opérer. Ci noonu la kii di Fanta ñëwee ci li ni mel. Kii di docteur bi taxaw ak moom ngir rek ñu waajal opération ki mu ko war a defal ci li ni mel. Naka la kii di Fanta wér, docteur bi yamul ci li ni mel, xëcc na ko indi ko ci dëkk bi, convoqué ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi yeewoo ci dëkk bi, ci pénc bi, indaale kii di Fanta ngir rek mën a waxtaan ak waa dëkk bi ci lii daloon kii di Fanta. Mi ngi leen di xamal ne xamal naa leen ne lii ko daloon du loo xamante ne yëf fi jinne la, déedéet, loo xamante ne dañ koy opérer mu deñ ci doomu aadama. Lépp lu ngeen ko doon tuumaal, na ngeen ko tegg ci deram bii. Waa dëkk bi ñoom it am mbetteel ci ni mel, li ñu fogoon ne kii di Fanta da koo dal demeewul noonu, ñoom it rus nañ loolu. Ci noonu la kii di docteur Amadou bëgg rek lu neex kii di Fanta. Ci noonu la créer benn mouvement bu yëngu ci wàllum santé, jël kii di Fanta jiital ko ci bopp bi ngir rek mu mën a dugg si waat ci dëkk bi, bokkaat ci ñëpp. Ci noonu la ànd ak moom, taxaw ak moom ci mbooloo mi, mën leen a présenté li ni mel. Kii di Fanta am mbégte ak kontaante, li mu doon dund ay métit ci ay at, tey jii mi ngi commencé di fàtte li ni mel. Fanta jamono ji mi ngi dox ci dëkk bi siggi, amatul dara lu muy rus, amul dara lu muy ragal. Lépp luñ ko doon tuumaal ci ginnaawam la nekk. Léegi am na fitu taxaw, am na fitu jël kàddu wax ak ñépp ci dëkk bi. Noonu la kii di docteur Amadou décidé ngir mën koo takk. Ci la kii di Fanta nangoo ci li ni mel, mu fas yéene doon soxnaam. Ñépp kontaan ci li ni mel, ndax bëgg nañ kii di Fanta am mbégte ak kontaante ci dundam, ndax ay jafe-jafe rek la dund ba yegg si fii. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy boo yoree ab njaboot, ndeem danga leen a war a yar, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, wante bu mu tax nga tëjal leen sa bopp, deel ubbeeku seen kanam ngir rek ñu mën laa ñime, ngir mën a waxtaan ak yow ci li ñuy dund seen dund, parce que loolu da ciy baax. Xale boo xamante ne saa su ne da ngay ub làmmiñam, su bëggee wax nga artu ko ba amul fitu yëkkati làmmiñam ci li ni mel, kooku bu màggee fu mu toll du ñimee wax ci li ni mel. Dee leen bàyyi njaboot gi ñuy wax seen xalaat ci yenn débat yu nga xamante ne yëfi xale la. Su ko defee loolu day tax ñu mën a am ouverture bu ñuy gën di màgg.